Mbokk yi, maa ngi leen a nuyu, ku nekk sa tur ak sa sant, fu ci waay nekk ci ñeneenti koñi àdduna. Pa Ousmane Diouf la. Defoon nañ ko, fekkee waat ko, dañuy baaxental. Ñu ngi leen naan déwénati, fekkee déwén, yal nañ ko fekkee at yu baree bari. On behalf of myself, suma family ak Gambian Talents Promotion, Gambian Talents TV yépp, maa ngi leen a wax Eid Mubarak, happy Tobaski. Baalal leen ñu àq, baalal nañ leen, yal nañu Yàlla boole baalal. Léegi lañ door a julli nag ñun fii ci Seattle. Xëy nañ dem ci Bilal Islamic Center, ñun ay frontliners lañ jël julli gi foofu, jógee fa dem ICOPS. Mun ngeen a seetaan julli googu ni waa Gambien si nekk Seattle naka lañ jullee, mun ngeen koo seetaan on the Gambian Talents YouTube ak Facebook. Su loolu weesoo, mbokk yi, ma am mbégte ak kontaante rek. Suma xaftaan nag baax na, suma jees na baax na. Ki fi jaar nag kenn la, du kenn ku dul Binka Creation. Binta nekk ak ñun fii ci Seattle nag. Daaw daf ma ne: "Pa Ousmane, fas naa yéene di la solal Tubaski bu nekk." Ma foog ne dafa caaxaan, mu kool soxna si, jël suma measurement, defal ma xaftaan bu toog. Ku gis suma Tubaski daaw xam ne suma xaftaan baax na. Ren ji, few days ago, ma toog rek mu koolaat ma it, waxaat ma di same thing nag, ne ma sa xaftaan egsi na. Emut ci loolu, mu ñëw ba suma kër deliver ko. Kon loolu lu am solo la, mu ñëw deliver si ko, loolu lu am solo la, maa ngi koy béggee. Kon képp ku bugg a xaftaan bu mel ni fu ma génn nii, am joxal ma gaay xaftaan bi, dogam baax na, gis ngeen ko, amul benn wëñ buy langa anywhere. Very nice, neat, it's a full outfit. Góor ñi, ku ko ci buggal sa bopp, wax naa leen, góori Gambien bu jonge man nga piraat, wala boog képp koo xam ne it buggal nga ci sa jëkkër rek wala sa góor, mun ngaa jokku Binka Creation. Of course, numbers yaa ngi nii ñu teg ci kaw lii nii. Mun ngeen a contact Sister Binta rek. Ñu ngi leen ay bëggee, di leen gërëm, di leen sant. Eid Mubarak, jërë ngeen jëf.